هاجت قصائدي من معجزات المنتقى صلى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo leen di siyaar bu baax, di leen balwaq, di leen balaq, di leen ñaan tawfeex ak taysiir, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaan yàgg fi lool ci ànd ku wér, di ñaanal Sëriñ Babacar Sy Mansour ak mboolem xalif généraux yëpp, di leen ñaan tawfeex ak taysiir, di ñaan ci bis bu tedd bi ak weeru tedd yi nga xamante ne si moom lañ dugg, muy premier safar incha allah suba. Di ñaan ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko alhamdulillahi rabbil alamin, daje te ngërëmal borom Tuubaa, ñu fekk ko ca tal ko ca lépp loo xam ne ni rek muy ngërëmal borom Tuubaa, ñu daje ceeg moom. Seen émission ëttu xasida yi nga xam ne si ne ñu ngi koy amal chaque altine, ñu koy amal ci heure bi di 21h jàpp 22h, di dalal jàngkat yi ñu ñëw di feeñal seen yéene ci liggéey si Ahmadou Bamba ci xasida yi. Ba tax na ñu dalal tey jii ku ñu wax Serigne Mortala Ndongo, dëkk Touba Thiès, di jàngkatu xasida boo xam wax dëgg yàlla ñëpp ñu koy bàyyi xel ci ak dalam ak jox yitte xasida yi, di ci jàmbaar lool nag. Ba tax na seen émission ëttu xasida yi dalal ko, di ziare bu baax ñi nga xam ne si chaque altine rek ci heure bi ñoom la ñuy bàyyi xel. Siyaare ki nga xam ne si ni mooy sëñ Youssou Diop, moom it di kenn ci liggéey bi, tey moom moo seere technique bi, naa suñ technicien bi dafa génn, di ko ñaanal tawfiix ak taysiir, di ziare ki nga xam mooy sëñ Bëgg Bamba, di ko ziare bu baax a baax, ak jëwriñ ji mooy sëñ Jaase Xasida, moom it di ànd ak sëriñ Mortala Ndongo jóge ba Thiès. Sëñ Jaasam sëñ Saliou, wax dëgg yàlla tey war a def émission boo xam ne seen émission bu dajee ngërëma Sëñ Tuubaa lañ ci bëgg. Kon dañuy daal di dugal publicité rek, buñ paree rek daal di ñëw ci liggéey bi ci laaj ak tontu yi.
Tivaouane Télécom, Tivaouane Télécom Thiam et frère, nekk ci dëkk bu sell bi di Tivaouane, di yëngu ci wàllum téléphone portable. Yéen ñi amoon njàqare wala jafe-jafe ci am portable bu baax, seen njàqare jeex na. Tivaouane Télécom Thiam et frère nekk ci Tivaouane ci étage yu kanji kanji yi, danañ fa jaay mboolem marque original portable boo bëgg, danañ fa def réparation, décodage ak flash. Foofee ca Tivaouane Télécom it mën ngeen fa am ay accessoires yu mucc ayib te original, lu ci mel ni pochette, chargeur, colle blindé wala batterie originale wala carte mémoire. Ak Tivaouane Télécom Thiam et frère, seen gérant di Jaaji Thiam, mën ngeen fa am lépp loo leen soxla ci portable ak la ca aju. Yemuñu foofu, wut nañ ay tablettes yu mucc ayib pour xale yi ci jamonoy vacances yi, ay tablettes yoo xam ne ni programme nañ ci ay jeux yu neex ngir xale yi bañ a doxi ci vacances yi. Ak Tivaouane Télécom Thiam et frère nekk ci Tivaouane ci étage yu kanji kanji yi, gérant ba di Jaaji Thiam, mën ngeen leen a woo ci numéro yi 77 540 44 68 wala 76 011 62 62. Tivaouane Télécom Thiam et frère, gérant ba di Jaaji Thiam, ñoo leen di ñaanal tabaski jàmm ak salaam.
Jërëjëf Tivaouane Télécom nekk fii ci Télécom Seran ba jaay tam ne fii ci étage Kanji Kanji Tivaouane, di nga fa am portable boo bëgg. Kon dañuy daal ñëwaat ci plateau bi rek ci ki nga xamante ne si mooy Serigne Mortala Ndongo dëkk Touba Thiès. Dañ koy bàyyi rek mu ubbil ñu xasida yu am solo, bu ko defee rek ñu door a ñëw ci laaj ak tontu yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الإله الذي قرآن قد نزل من امتداء وأرجو هنده نزلا. بسم الإله الذي قرآن قد نزل من وأرجو عنده نزلا. سبحان رب كريم جاد لي كرما بأن ألازم قرآنا هداه جلا. من كان لله كان الله جل له، ومن تواصل بالماء لو خبلا. الله صل بتسليم بلا عدد على والفضلاء. لله قد تبت أيضا وهو يغفر لي ذنبي ويسر عيبي بالذي فضلا. لا خطابي وتأتيني إجابته دنيا وأخرى ولا أبقي به بدلا. حبلي مرامي يا وعبدون عنا ولتكفني برسول الله كل بلاء. يا كاسل يا رحمن كوني بي دنيا يا عبد القدير من قد عواني على لجد بعلم وزعي لازم أدبا ولتقني نقد عقد واكفني هلالا. رل البراء يا وسخ لي ما أبدا من خير مكر خفي واكفني خجلا. غني عني سر وجر لي خيار معا ولتقني حسيا والأقدار والوجلا. مالك يميني وخل بما أكون به كالبر جودا وفيدا واكفني كسلا. اجعل جميع الذي يكون لي أبدا عونا على فعل ما اخترت عملا. نزف جنابي عن الأجناس جملتها ولتكفني كل شيء يعجب الخللا. أرجو برحمتك سراق العملا أنت رحيم الذي أرجو برحمتي يوم القيامة بصرى حق العملا. لعب جاه الرسول لله سيدنا أن لا وعصب يوما يكسب الزللا. رجعت أضعاف ما قد ساق غرم إلى سعيري بمدح خير من بصرا. حمدتك اليوم يا من لا شريك له فكملني بي مثل الملل كملا. يا رب سل بتسليم بلا عدد على الذي كونه خير الورى حقلا.
محمد بالجميع الآل وارد به عن سابي ولتدم لي عندك النزلا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Jërëjëf sëriñ Mortala, macha Allah ci xasida yi nga ubbee, xasida yi am solo yi. Li la ci ñaanal tawfiq ak taysiir rek, fépp foo xam si ni bëgg nga faa yegg liggéey Sëñ Tuubaa, xëy suñu defal la ci ndam yi kawe kawe. Dañuy daal di ñëw ci laaj ak tontu yi. Sëñ Mortala, bu ñu bëggoon a xam kan mooy sëñ Mortala Ndonga ak kañ la dugg ci njàngum xasida.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu ak di siyaar Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mboolem njabootu Cheikh na Cheikh Ahmadul Khadim gépp. Di ci jaar tamit di siyaar sunu wasila Serigne Khalil Mbacké, moom soxna mooy moom Serigne Salim, moom Serigne Moustapha Absa. Waaye noonu la ñuy siyaar sëñ Modou Penda Fall tamit, di ko ñaanal ci toogaay Maam Cheikh Fall bi mu toog mu yàgg lool, ak mbooleem seexi Sëñ Tuubaa yi ñëpp rek. Foofu waaye nekk rek, sun boom defal la tawféex ba la nga yanu mën a oyof. Ñoo ngi lay siyaar bu baax Serigne Mbay Muxaddimaat, ñu ngi lay siyaar baax, di siyaar sëñ Yuusu, di siyaar sëñ Jaasi ñu nga xam ne ñu ngi teewlu émission bi, ak mbooleem sunu soppe yi nga xam ne ñu ngi topp ci xasida yi, ak mbooleem famille yi nga xam ne sunu famille la, muy ahlu ndongo yéen ak soppe yëpp rek, di ñaanal ñëpp jàmm. Bismillah.
Jërëjëf sëñ Mortala ci présentation bi am na solo, di ñaanal tawfiq ak taysiir rek. Ba tey rek yéen a ko ànd ak seen émission Ëttu Xasida yi ci Mbaarum Xasida yi TV, Muxaddamaat TV en direct. Kon ci kanam rek bu ñu demee ba 21h30 dañ ubbi téléphone bi. Képp koo xam ne bëgg nga cee jaar, boo jaaree ci 76 304 34 34 di nga mën a dugg ci émission bi. Dañuy daal di ñëw ci sëñ Mortala. Sëñ Mortala, bëgg nañu xam kañ nga dugg ci njàngum xasida ak kañ nga tàmbali njàngum xasida, kañ nga ci dugg.
Jërëjëf.
Ak kan mooy sëñ Mortala Ndonga, ndax bëggoon nañu xam kan mooy sëñ Mortala Ndonga.
Jërëjëf sëñ Mbaye. Sëñ Mortala day moom am ndongo la rek ci ndongo yi, waaye bokk ci ndongo yi gën a xeebu ci ndongo yi. Njàngam xasida bi moom ñu ngi nu ci toqantale daara Sëriñ Saaliw nu bin ci ban fay nekk. Njàng mi ak njàngam alxuraan mi moom lañ boole woon di ko jàng. Foofu lañ ko la doore. Ci door tamit njàng.
Foofu bëggoon a xam daara yi sëñ Saliou Xelkom wala yeneen daara yi.
Waa Xelkom, Daaru Alimul Xabir.
Est-ce que
waaw, man fay nekk tamit di jàng xasida. Ci njàngum kuréel lañ ko tàmbalee. Daaj sëñ May bi ak sëñ Siise yi. Waaye rajas bi tamit foofu lañ ko tàmbalee.
Jërëjëf sëñ Mortala, Xelkom boobu foofu jaar nga fa, ñaata at nga fa am wala da nga dem rek kiyaat?
Waaw, jërëjëf sëñ Bay. Xelkom.
Ak bëggoon nañu xam it Xelkom googu nga nekkoon, jot nga fa wàcc wala jotu fa wàcc daan?
Waaw, jërëjëf sëñ Bay. Waa Xelkom moom jot na noo wàcc alxuraan, waaye nag mokkal moom defuñu ko.
Dëgg la, dëgg.
Naqari naa xam na sunu ñàkk a mokkal, waaye moom wàcc moom def nañ ko. Tamit yàlla dogal na tamit moom jëmmi Daaru Alimul Xabir li nekk Xelkom lépp, ñun barab boobu la nekk, mosunoo bokk ci ñi sëñ bi toxal. Waaw, yàlla dogal na tamit diir ban fa nekk lañ ci jàpp mën na 9 at.
Est-ce que Jërëjëf sëñ Mortala ci réponse yi am solo yi.
9 at.
Bëggoon nañu xam ne njàngum xasida, comme ni nga ko waxee ni dugg nga ci, bëggoon nañu xam ne kan ngay roy ci njàngum xasida mi nga xam ne ci nga nekk.
Waaw, jërëjëf sëriñ Mbay. Njàngum xasida mi daaj yi ma ëpp yu may di ko jàng, bu weesoo njàngum kuréel ma nga xam ni toqantal nañu ci lu mel ni daaju Baye Xaali Sey, mel ni daaju Sëriñ Moussa Gueye ak daaju Baye Ali Fall bi nga xam ne doon nañ ko di ci barkeelu léegi. Waaye ñaari daaj yee moom la ëpp lu ñuy jàng.
Jërëjëf.
Yeneen yi ci des yëpp na yuñ ci jàngaat rek, am njàng mu ñuy dikkale rek ci biir njàng.
Dëgg, jërëjëf sëñ Mortala ci kàddu yu am solo yi. Gis nañ ni njàng mi ngay njàng, njàng mu mag ña, moom ngay roy ci lu ëpp lu may dégg sa njàng ci ay Baay Xaali ak njàngu mag ñooñu. Lan moo la inspiré ba nga dugg ci njàngu mag ñooñu di leen roy ci njàng mi?
Jërëjëf sëñ Mbaye, laaj bi de moom bég nañ ci lool te am na solo lool. Waaw, mag ñi na moom li tax ñu leen roy rek mooy sàkku ci ñoom barke, ndax li matoon a jàng lépp ñoom jàng nañ ko, te jamono yéen yi toll ñoom di jàng dañ see sonnoon lool, coono yan sa doon daj booba matuwaay yi yëpp amul. Moo tax Yàlla defal leen barke, barke boobu rek na la ñuy yalwaan ci ñoom, moo tax ñu leen di roy.
Jërëjëf ci réponse yi ba sëñ Mor. Gis nañ njàngum mag ñi ni mu xawee tumuranke ci jamono bi, ndax heure yi nga xam ne ni ci daanaka ay wooy bari na ci trop ci jàng ngay dégg, daanaka dañuy wooy rek. Est-ce que jërul fi mu toll nii, jaaduwul ñu indiwaat njàngum mag ñi, ndax mooy njàng mi nga xam ne ni si mooy njàng mi wér mi?
Waaw, jërëjëf sëñ Mbaye. Waaw, moom de mag ñi moom daal roy leen moom, Yàlla mën na laa defal barke, waaye na doon ni ñëpp leen mën a roy, ndax ñoom boo leen roy da ngay yor sa pas-pas, fexe yor seen pas-pas, ndax danoo amoon jom ci am njàng, te njàng gi da cee bokk. Waaw, moom na mag ñi na loolu lépp Yàlla da leen koo joxoon. Ñun na loolu rek moo tax nañu leen roy ngir bëgg suñu borom defal na ko.
Jërëjëf. Xam naa dañuy ñëwaat ci xasida yi, ci daaj yi. Wax dëgg Yàlla daaj yi mag yi, macha Allah, dañ lay bàyyi nga duggaat ci rek, bu ci kanamee incha Allah dinañ ubbi téléphone. Bismillah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi salatan wa salaman wa barakatan ta'buli yawmal qur'ana sairan wa batinan bila salabin abadan. Innaka antal wahhab. Amin ya rabbal alamin. Mubarakul ibtidai maimunul intihai bi amdai tatini albusar. Ya Mustafa ya Rasulallah ya basar. Salla alayka bitaslimin bila adadin baaxin xadimun lahu asiya wal qadaru. Ya muntaxa ya rais al akramina man ya man bi amdayi ani tafal qadaru. Salla alayka bitaslimin bila nafadin man la sharika lahu wal ismu muqtadiru. Ya mujtaba ya imam al mursalin man ya man li khidmatihi ma istabtadiru. Salla alayka bitaslimin bila kadarin man jaada li bika fi daarin ya busaru. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. A'uuzu billahi minash shaytanir rajim. Wa qad yasa minni bila taslidi من ولا شيء مني أبدا. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان. أيس من الله عند الجولي إبليس إذ ناديته بيا ولي. أيس من الله عند الجولي إبليس إذ ناديته بيا ولي. نفع لخير الله قبل في الدري بآل بدر أسود كدري. نفع لخير الله في الدكار كل سن لي جره مكارا. هل من الرحمن في السفينة بأنني قديم في المدينة. بران الله لدى كناكري من كل جانب إلى المناكب.
أصاب أن الله في كرم بزا قبل مبارزة وعني خلبزا دعني رحيم عند دومي لو بما أغنى عني تلا لبرولي من خاد لي ما خاب عن كل ولي ذي قاد أهل بدر أسودا من ساسع الواسع والوصودا يقول لي حيث أقول الله تبذير لا إله إلا الله ساق لخير الله فيما ينبع ما زاغ قلبي وألا جنبا لله قد وصلت عند قلوان هما يجور بلوى كتابتي قبل لدى البولي كما ياتي هي المدور علمني عليم عند ساخرات مما يساء وكفاني الكافرات لم ينوني عند البار مخرخات داين لقمر أو دواء فاسخات يسر للجميل عند مهلكات ما زادني عن جالب للمشركات هبات من لي كان عند الواسعات قادت لكالكل رداء وسادعات مدى لي الأنوار عند سلمان وظالمين من كفاني صدمان سادتي عند الإله إلهي لي صارت عند ذوي الملايين لم ينني عند ذوي الخمور سوى رداء باخ لو أموري تعالى الله لدى أهل الكتاب من السخاوة ومن كل تاب أكرمني عند سوي الإسراك من قادني إليه بالإدراك ناجيت بيا نصير يا ولي كفيتني إبليس عند الجولي ناجيت بيا نصير يا ولي كفيتني إبليس عند الجولي.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Mor Talla, macha allah, macha allah, wax dëgg Yàlla xasida yi neex na trop. Képp koo xam ne yaa ngi koy bàyyi xel rek nga dolli ko ñaanal tawfeex ak taysiir, wante njàng mi tege na ci yoon ci sëñ bi teewoon nit doo ci changé dara. Njàng nii la rek la war a demee. Di ñaan tawfeex bu baax a baax sëñ Mor Talla. Ginnaaw bi nga xam ne si ni ci jóge nga ci daara Xelkom ba suñu borom def nga wàcc alxuraan, est-ce que bi nga jógee ci daara ji yow jar nga jaar ci ban école, jaar nga ci nasaraan, ak ginnaaw loolu sëñ Mor Talla, est-ce que am na loo xam ne si tey jii bu jàngiwul rek da ciy nekk muy métier moo xam ne wala liggéey boo xam ne si tey jii bu jàngiwul amul programme rek da cee mën nekk?
Waaw, jërëjëf sëñ Mbaye. Waa man de Yàlla dogal na am naa métier, ndax xam nga sëñ Saliou moom ci liggéey la nu yar, naan boole liggéey ak jàng. Moo tax képp comme yar rek day bëgg nga doon koo xam da ngay ñime coone. Njàng mi dañ koo boole liggéey. Waaye na lépp luñ mën a am na xasida yéenu ko gënal. Waaw, ñu ngi liggéey na, waaye luñ mën a am rek xasida yéenu ko gënal. Waaw, lépp lu ñuy ñàkk daal.
Jërëjëf sëñ Mor Talla ci kàddu yi am solo yi. Bu bëggoon a xam programme sëñ Mor Talla ci li nga xam ne moom la nekk ci métier mu nga xam ne ni ci lay yëngu, naka nga ko mën a booleeg programme bu njàng mi, programme bu njàng mi tey nga am programme war a xëy, yooyu yëpp programme naka nga koy mën a gérer ba lenn lu nekk ni jox ko ak xam?
Waaw, yàqalu nu dara na, Ñu ngi boole liggéey bi ak njàngam xasida bi, waaye na buy ñàkk di am liggéey bi yenn saa mooy ñàkk programme yi bu tommanteeg liggéey bi damay jaral bañ a liggéey dem jàngi, ndax njàngum xasida mi moom lañ jiital. Bu nu jàngiwul xasida na dañuy dem liggéey, waaye xasida yi lañ jiital ci lépp.
Jërëjëf. Kon dañuy daal di ubbi téléphone bi rek ànd ak moom ci numéro yi nga xamante ne si it moom lañ affiché woon ci, xam naa ñàkk sax ñu affiché ko ci écran bi. Kon man nga woote ci 76 304 34 34, 76 304 34 34. Ku bëgg a dugg rek mën nga woote ci numéro yi ngeen dugg en direct ci émission ëttu xasida yi. Sëñ Mor Talla, macha Allah ci jaar-jaar yi ak liggéey Sëñ Tuubaa xasida yi, est-ce que sëñ Mor Talla am na ay air yoo xamante ne si it yoo xamante ne ay air boppam la tey jii, xam ni mën na koo gérer tey, mën a dem ba ci ay airam te du dem ci air mag ñi? Loolu est-ce que am nga air yoo xam ne tey jii wax dëgg Yàlla sa air yi bopp la yoo xam ne yaa ko créé?
Waaw, loolu am nañ ko liñ doon jàng léegi. Benn raaye buñ jàngoon. Ca lan dem na ba téye ci Gàmbi.
Bii moom macha Allah.
Waaw, dañ koy jàng lu bari bari.
Bii moom ñëpp mën nañu ko déglu. Ca dal na ca tawfeex na. Jërëjëf sëñ Mor Talla ci kàddu yi am solo yi ak yi nga xamante ne si it ñu ngi bàyyi xel émission bi, ndax tey jii dama ni Thiès moom moo fa duggee bala ma faa jël kenn rek, mais damay jël sama jëriñ ji di sëñ Mor Talla, ndax am na ay xarit yu soppe yoo xam ne ñu ngi foofu di wax dëgg Yàlla di xaar émission bi pour ñu woo leen ci. Waaye dama ni moom sëñ Mor Talla moom day kenn ci ñun, moom dañ koy daal di woo, bu ko defee mu ubbi Thiès rek ñu door a mën a dugg Thiès. Sëñ Mor Talla, bëggoon nañoo xam it programme sëñ Mor Talla ci wàllu audiovisuel, ci ay génne ay son wala ay clip yooyu, fan nga ci toll sëñ Mor Talla ci liggéey boobu, ndax soppe yi nga xam ne si it ñu ngi lay bàyyi xel di mën di déglu son yi wala ñu koy seetaan ay vidéo, loolu liggéey boobu fan nga ci toll?
Waa jërëjëf, loolu moom ñu ngi siy dox bu baax a baax. Ndax Saxaadatu Muridina bi ma la doon wax, jàng naa ko. Ak ay samindilaay na jéewale bi jàng naa ko, eeru baay xaalis ay mi ngi ci YouTube bi. Am na ay marsiya sëñ Saaliw, marsiya sëñ Moustapha Absa, marsiya borom Daaru Muxti, yooyu yëpp jàng naa ko. Ñu ngi ci marché bi.
Jërëjëf, xam naa kenn duggagu, dañ ne daal di bàyyi rek nga duggaat ci xasida yi, ndax njàng mi moom wax dëgg Yàlla macha Allah am na solo trop. Dañuy daal di bàyyi nga duggaat ci njàng mi, bu ko defee rek boo daanee day rek bëgg a dugg rek mën nga daal di dugg, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. الحمد لله وسلام بدا على الذي لنا هدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه سوي النوال. هذا ويني يوم ذو توسلي له بأسماء سوي تفضلي. فقلت يا غريب يا مجيب صل على الذي به تجيب واقبل به نسمي عازا يا كريم وابل من به يناجي ما يرام. ربي بنوح وبإبراهيم لاغفر ذنوبي واغفرني رجيما وكن بموسى دنيا وأخرى بوسى وبمحمد رسول الله عليه غير صلوات الله ثم عليهم لياب إيمانا خساب الإسلام ويخسى بالإخلاص وتوفيقي بأغزمان أخي نورين وبعلي والغل والمزايا بعقد العدا وبزبير وخزاد نجني من ديري وبسيد ومن خوف نجيني من كل ما أخاف من فتني. وبأبي عبيدة ما يبيت إلى جنابي وبعني ما يبيت. بأخي عبد الله نجل عمي ولدنا عباس كجنبي. بأخي عبد الله نجل العمر عنك بدأبا ما يجر دارا. وبالمسعد وجاء السلام خن البلاء ودر عين وكرام. يا ربنا بحرمة العباس وخمسة ونغفق العباس بحرمة الحسن والحسين جل في الدارين بالنورين. بحرمة القاسم ثم دائر سيد زمائر أما دمائر. بحرمة الطيب إبراهيم ولا يمس وتكريما. بجاه فاطمة أفتم نفسي عن كل ما يجرني عن كل ما وزينب فدي الطرد والإجابة كل زمن. وأمني دنيا وأخرى بالكرم. بيوم كلثوم وجمن بن غم بأعزم بن عامر وعربي واقي مصروخ انتقب الكلم. وبالرباء وبجاي أسوادي حبل غامة وخين وادي. بعامر بن عابد الرحمن خني كيد اللعين وكيد خيري وكل يمين. بأمنا خديجة قبل عمل في الحلم والأدب ربي والعمل. بأمنا عائشة خني ما يضرني في الأراضين والسماء. بأمنا أزاد البين أبد وبين ما يجور سوان ونكر. بأمنا زينب زين ما سهر مني وما بدن وجلني وسر. بمالك وزابي وأبي حنيفة ومدين لذجبي. بجاي جبريل استجب سؤالي وبلغني مبلغ رجالي. بجاي ميكائيل هب لنا ما ورجل مثل غيث كرامة. بجاي صافيل هب لنا ما ولدني أخوال يوم الغمة. بجاي إسرائيل كل يا جميل طول يا وكذا برر الوجل. توسل لمن يدعو به سعادة دارين واغفر به. ولا يزال ولا يزال الدار لنزل بالرحم والرضوان. وبسعادتي وبالحماية عن جملة الأسواء والخناية. وبالنجاة من سؤال وعسى وسكرات الموت ربي والحساب. وبالبصارات وبسرور هند مماتنا وبالنصور. وسلم وسلم على نبي وعلى ما زاب النجب. واغفر لوالدي واغفر لجميع آل وجملة شعبي عسمي. واغفر لكل شيء تعلق بها واقع سادتي يا ربي. والتبنا وخونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا. وسلم على نبي وسلم واخد بها جل كل مسلم. Déglul ma wax laal waral màggal ga. Nga xam ne Seex Bamba, Seex Bamba, Seex Bamba, Seex Bamba, Seex Bamba reyal demam ga. Déglul ma wax laal waral màggal ga. Nga xam ne Seex Bamba reyal demam ga. Tarik ba ma jay sa sin moo di an ma moo di lelub Sëriñ Basiiru Mbeng ma.
Nee na na Yàlla defaloon kalima fi dari, defal ko Ibrahima ba Yàlla buur ba faradaal tabas ak taw xarit may nu ko gaaya Mbàkke. Sëriñ Tuuba di maanam ndex ku dem duy ku soopu nu mes bu génnee xam borom ndaxam ji waay ji ko yonen la lamboo ma ne fu la lim nga neel yaa ak borom ndaxa jeexaay ji ko yonen la lamboo ma ne fu la lim nga neel yaa ak boromam ki bañ bi xut bay raaji moromam doo gis bu ni mel ci ji jamonoy boromam ku bañ bi xut bay raasi moromam doo gis bu ni mel ci ji jamonoy boromam gisee bu ko woon ca gaaya weyoon te xarnu yan jubit tu ca ñëw moromam ku wetti ba tax nga bëgg ni maay moromam defal la mu def te wax la mu wax boromam te sax ku mel ni Cheikh Ibra Fall wa Ahmadu Ndumbe ak lamp boromam.
Yow koy fi nga daggee, koy fi nga ko daggee, macha allah, macha allah. Jërëjëf Serigne Mor Talla, macha allah. Xam naa gars yi moom kontaan nañ moom, ñi nga xam si ni ñi ngi topp émission bi incha allah, di leen ñaanal rek bu baax a baax ci doole ñaanal ki nga xam si ni mooy Serigne Mor Talla, macha allah. Njàng mi tege na ci yoon ca ni ko sëñ bi bindee noonu la ko jàngee ci bàyyi xaalis bi it, macha allah, yal na la Yàlla defal tawfiq. Kon bu ku bëgg a dugg rek mën ngaa jaar ci 76 304 34 34, 76 304 34 34. Sëñ Mor Talla, bëggoon nañoo xam macha allah ci njàng mi nga xam ne ni yaa ngi koy roy mag ñi, di njàng moo xam ne si it ñu bari sama classe gi war nañ cee delluwaat bu baax a baax, ndax am na mag ñoo xam ne seen tey jii loo leen jàng lu njàngu mag ñi rek ñoom gisuñu ko, ndax mag ñi njàngu mag ñi dafa am tolluwaay boo xam ne si boo koy jàng sëñ bi rek mooy tax. Loolu njàng moom naka nga ko répété, yow da ngay diglu wala da ngay jib yàgg da nga dalay dikkal rek ci njàng mag ñi, loolu bëggoon nañ nga leeral waaw.
Ndeysaan, jërëjëf sëñ Mbaye, ñu ngi lay siyaaraat bu baax, di am mbégte bu baax tamit naa ci bis bi nga xam ni dalal nga nu ko, mu tommanteeg tey jii safar gi feeñ.
Est-ce que
nga xam ni daanaka damaa xawoon na tayal, waaye bi ma gisee weer wi rek daa mel ni dan maa pikir.
Est-ce que
waaye sëñ Mbaye, njàng mi moom xam nga sëñ Saaliw moom daa xam am njàng.
Est-ce que
Kun tàggat ci njàngum sëñ Mayib ak sëñ Cissé, yeneen air yi boo ko bëggee jàng du la jaaxal.
Est-ce que
Baye Laaj Cissé na moom Baye Xaali li tax ma bëgg ko, dama ko gëstu xam ci moom tuuti, xam ni li nekkoon ci moom ci am njàng, li nekkoon ci moom ci xam-xam da ko ëpp.
Est-ce que est-ce que
Matoon na imaam, ndax téere yi gaa yi yëpp tëraloon na ko, doonoon taalibe sëñ Basiru.
Est-ce que
Wax dëgg Yàlla tamit ak pas-pas bi mu doon jànge. Waaw, mag ñi na ku laal ci ñoom Yàlla mën na laa dimbali, ndax seen yëf moom kenn werante woon sun borom nangu na ko.
Est-ce que
Loolu rek tax ñuy topp ci ñoom.
Est-ce que Jërëjëf, macha allah ci njàng moo am solo mi ci nga xamante ni si noonu nga dugg see ak ni nga ko jànge.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla njàng mi taw fexe na trop trop. Bëggoon nañu xam sëñ Mor Talla, gis naan Thiès li nga xamante ne si Yàlla def na ko fa ci ay jàngkat, macha allah, ci ñoo xamante ni si wax dëgg Yàlla man dama naan Thiès moom ak sëñ bi dafa def ak may ci jàngkati xasida yi, ndax wax dëgg Yàlla ñu bari ngay dégg boo xoolee rek da ngay boo gëstoo Thiès nga leen di fekk, ba tax na nekk loo xam ne si lu ma frappé la. Bëgg naa nga xam sa diggante ak jàngkat yi nga xam ñoo nekk Thiès, seen relation ci di wàllum njàng mi foofu lan fan nga ci toll.
Jërëjëf sëñ Mbaye. Waaw, Thiès de moom man moom ñëpp samay xarit la, amul benn jàngkat bu ne Thiès. Dama su ma nee Thiès sax day dudul yaatu, waaye man Yàlla dafa dogal jàngkatu xasida saa su ma ko gisee yaa may gënal sama jëmi bopp.
Est-ce que
Njàng mi tamit muy ci baas, su ma teewee baas Jàng ak ñàkk jàng laa yemale. Bu ne fekk ñu ngi jox jàngkat yi ñuy jàng rek, day mel man toog naa di jàng.
Est-ce que
Waaw, loolu moom jikko la joo xam ne Yàlla moo ko def si man. Waaw, te tamit doy naa sama bopp seede, te tamit jàngkat yëpp xam nañ ko ci man. Waaw, ndax damay ami programme di ko jox ay nit ñu koy jàng.
Est-ce que Dëgg lu jafe, lu jafe.
Dama koy def.
Waaw, waaye sëñ Mor, ma wax dëgg Yàlla ci ni nga ko leeralee rek ci jàng, wax nga loo xamante ni si it lu am solo ci njàng, ci programme, ndax léeg-léeg da ngay dem ci programme fekk fa jàngkat yi bare bare bare, kenn ku ne nag bëgg daal di ñëw rek ci programme bi nag may jox ma jàng wala damaa yàgg ndaa am fu may jàngi. Loolu ci jàngkat, ci en tant que nga nekk ab jàngkat, gérer programme yu mel noonu, loolu dina yéeme de ci wax dëgg Yàlla. Dañ koy gis ci programme yoo xam si ne Yàlla defal la nag nga nekk koo xam si ne si loolu lépp xam nga sa bëgg-bëgg, te loolu lépp mën nga ko am ci sëñ Tuubaa ca sans ngay kii ak yooyu. Loolu am solo la ci jàngkat ci bër. Waaw, kon ñi doon woote waat, xam naa ligne bi moo amoon problème. Képp koo xam si yaa ngi doon insister rek, mën ngaa woote waat ci numéro bi 76 304 34 34. Ñi nekkoon di woote ci émission bi, xam naa réseau bi moo amoon problème, instant yi defar nañ ko. Ku bëgg ñi woote rek mën ngaa jaar ci 76 304 34 34. Sëñ Mor Talla mi nga xam ne dalal nag day kenn koo xam se ne si wax dëgg Yàlla Thiès ak ñëpp koo xam se ne ay soppeem dañ ko bëgg ci njàng mi muy nekk ci ak njàng mag ñi nga xam ne si it ci la nekk. Xam naa boobu ba léegi nit ñi ñi ngi incité pour dugg rek ci ligne bi, wante dafa nekkoon amoon problème. Sëñ Mor Talla, bëggoon nañu xam sëñ Mor Talla tey jii ku ko soxla fan lay jaar, ndax damaa gis ay jàngkat yoo xam ne si ba am na ci mbëri ñu wax am manager. Tey jii ku ko soxla da nga am fooy jaar door dem ci kooku muy léegi. Est-ce que sëñ Mor Talla am na manager koo xam ne si mooy jaaruwaay bi au lieu que ngay def direct sëñ Mor Talla? Loolu fan nga toll ci liggéey boobu, sëñ Mor Talla Ndongo?
Waaw, jërëjëf sëñ Bay. Man de xasida yi moom, ku ma bëgg, ku ma soxla rek, bu ma wooyee incha Allah di nga ma jot. Ménagère moom amaguma ko. Xam naa nag mën naa am liggéey ba tollagut foofu, waaye daal fi mu toll nii moom, képp koo xam ne soxla nga la, sunu numéro rek nga ni.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Sëñ bi, tur bi ak fan ngay wootee?
Sëñ bi, maa ngi wootee Thiès kii.
Waaw.
Madina Fall.
Bisimilah, yaa ngi en direct émission Ëttu Xasida yi.
Waaw, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax.
Yàlla na Yàlla nangu siyaar.
Di siyaare sëñ Talla Ndonga.
Ñu ngi lay dégg bu baax a baax.
Wala maa ngi ci biir émission bi ah.
Waaw, yaa ngi en direct, waaw, yaa ngi ci.
Waaw, ñu ngi leen di siyaar bu baax sëñ bi.
Yàlla na Yàlla nangu siyaar, alhamdulilah.
Sëñ Talla, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax.
Ñu ngi lay siyaar bu baax sama jëwriñ sëñ.
Allo.
Waaw, mi ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu sëñ Talla, tey am kontaan bu baax ci dalal gi ñu ko dalal.
Ndeysaan.
Muy suñu mbokkum taalibe. Ñu bokkoon benn daara. Muy koo xam ne
Ndeysaan.
jàmbaar la te ku bëgg xasida yi la. Te li muy def mi ngi ko tàmbalee ci daara Sëñ Saliou Mbacke comme ni mu ko waxee.
Dëgg la.
Ñu ngi koy ñaanal baax, damaa nekk ci yoon moo tax dem.
Jërëjëf.
Damaa nekk ci yoon sax, waaye xam naa su ma wàccee, su ma mënee duggaat naa dugg.
Incha Allah, incha Allah.
Waaye ñu ngi koy sant bu baax, di rafetlu jotaay bi ak xasida yi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Moom ni mu koy jànge, wax dëgg Yàlla, ni ko mag ñi daan jànge, noonu la koy jànge, te ci daara ji la ko tàmbalee woon.
Est-ce que
Kon ñu ngi koy ñaanal baax mu bokk ci jàngkati xasida yi nga xam ni sëriñ bi gërëm na seen njàng.
Amiin.
Est-ce que loolu rek.
Ñaanal ko gudd fan ak wér.
Amiin yaa rabbi.
Ndax moom njàng bi muy jàng da cee am ndigal.
Est-ce que
Sëñ Xalil Mbàkke moo ko ci jox ndigal mu koy jàngaat.
Est-ce que loolu am na solo.
Kon nag tey ndigal loolu ci sëñ Saliou la jóge woon. Kon ñu ngi sant sëñ Talla baax, di ko ñaanal, di ñaanal sëñ boobu ma àndal ak mbokki taalibe yëpp. Dañoo xaw a nekk ci yoon sax, moo tax mënuñoo sori ci oto.
Jërëjëf, jërëjëf, waaw, kontaan nañ baax a baax ci woote bi.
Jërëjëf jëwriñ.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ bi, tur bi ak fan ngay wootee?
Ah.
Tur bi ak fan ngay wootee?
Bàcc Ndongo.
Sëñ Bàcc Ndongo, yaa ngi en direct ci émission Ëttu Xasida yi.
Waaw, maa ngi ci en ligne bi de, waaw.
Waaw, bisimilah.
Émission bi am na solo lool, kontaan nañ ci bu baax a baax.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Yal na ko Yàlla may wér ak wérle.
Amiin yaa rabbi, amiin, amiin.
Te yokk fan wi.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Te yéen ñi koy dalal it Yàlla defal leen jàmm ak xéewal.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi, amiin.
Man yàgg kaa teewe.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Nuyul ma ko bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf Ndongo, jërëjëf.
Incha Allah, jërë ngeen jëf.
Yàlla Yàlla fay, jërëjëf.
Jërëjëf.
Nekk leen ci jàmm.
Jërëjëf, jërëjëf. Mi ngi woote.
Tiwaawan, Tiwaawan.
Waaw, kon kooku mi ngi doon woote Tiwaawan, di ko ñaanal moom tawfeex bu baax a baax. Kon ku bëgg a dugg rek ba tey mën ngaa jaar ci 76 304 34 34, 76 304 34 34. Waaw, kon commentaire yi ñi mën nañoo duggaale ci téléphone bi rek, jaar ci ñiy commenté, mën nañoo jaar ci 76 304 34 34, mën a jokkoo ak Serigne Mourtala Ndongo, mën a jokkoo moom ay kàddu. Kon ku bëgg a dugg rek mën ngaa jaar ci 76 304 34 34. Sëñ Mourtala, bëggoon nañoo xam ba tey, sëñ Mourtala tey jii, comme moom nee na manager am na ñu koy am moom, waaye moom amu ko, képp koo soxla ne soxla nga ko da ngay jaar ci moom direct. Sëñ Mourtala, yow en tant que wax dëgg Yàlla jàngkat, xam naa ni te nit ñi sa wax dëgg sa njàng am na solo ba xam naa ku la bëgg a woo kii rek da ngay jàllale waa sa numéro incha allah bu ñu demee bay jeexal rek. Am na ko na ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, Baye Talla Ndongo laa soxla woon.
Waaw, bisimilah.
Waaw, ñu ngi lay teewlu.
Baye Talla.
Waaw.
Man la Seydina Ousmane.
Ah, Seydina Ousmane, ñu ngi lay delloo siyaar.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, ñu ngi lay delloo siyaar bu baax a baax.
Ñu ngi déglu émission bi.
Alhamdulilah.
Di ko rafetlu bu baax a baax.
Macha Allah, macha Allah. Jërëjëf.
Bisimilah, waaw, ñu ngi lay dégg, waaw.
Wax dëgg Yàlla neex na lool, am na solo it.
Alhamdulilah.
Jërëjëf.
Ndax moom day jàmbaar Serigne Saliou lool. Bëgg xasida yi.
Jërëjëf.
Te yitteem yëpp xasida yi la. Amul leneen beneen yitte nag lu dul loolu.
Est-ce que
Di bëggal jaam ñi rek.
Jërëjëf.
Te di profité di ko ndokkeel ci weeru safar gi ñu dëgmal.
Est-ce que alhamdulilah.
Jërëjëf.
Ñu suñu borom yóbbu jàmm ak salaam.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Jërëjëf.
Naan ko naan leen nag suñu waajur ku baax la. Te bëgg Serigne Touba lool.
Est-ce que loolu am solo de.
Waaw. Moom dañ koy bégg saay su ne.
Waaw.
Ndax mu toll mu ñuy saytu di waxtaan ak ñun, di gën a dalal suñu xel, te waxtaanam yëpp ak jëfam yëpp ci Serigne Touba la.
Est-ce que
Amul beneen waxtaan ak beneen programme lu dul loolu.
Est-ce que
Yàlla nañ ko Yàlla fayal la.
Amiin.
Amiin, amiin yaa
bokk lépp.
Kon naal yi mu am naal liggéey Serigne Touba ak sëriñam ba sëñ Xalil Mbàkke, suñu borom gën ko ci dooleel.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi, amiin.
Di nuyu waa soppe yëpp nag.
Amiin yaa rabbi, amiin, amiin.
Ak jàngkat xasida yëpp ñu ngi leen di ndokkeel.
Amiin yaa rabbi, amiin, jërëjëf waay, jërëjëf.
Di nuyu waa xidma waajal Xelcom yi.
Est-ce que jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan nañ, jërëjëf Seydina Ousmane.
Jërëjëf. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi ziare bu baax.
Soxna si, tur bi ak fan ngay woote? Bisimilah. Allo, bisimilah. Kooku dem na. Comme niñ ko doon waxee léegi rek, ba tey rek xam naa téléphone bi buñ ko tey na ubbi moom dina yéeme. Kon bare ba tey rek ku bëgg a dugg man ngaa jaar ci 76 304 34 34. Sëñ Mortala, comme ni nga ko expliqué ci wàllu li nga xamante ni si te mooy képp koo xam moom ku ko soxla mën ngaa jaar ci moom direct. Sëñ Mourtala, bëgg nañoo xam it ci programme sëñ Mourtala, ku ko woo tey jii sëñ Mourtala da nga koy yónnee waruwaay wala am na waruwaay woo xam ne tey jii bu soxlaa dem rek da ci dem, ndax am na ñoo xam si ne si dañ naan yónnee ma paas, am na ñoo xam ne si ne si dañ naan yónnee ma oto. Loolu fan nga toll ci képp koo xam soxla la na la?
Waaw, jërëjëf sëñ Mbaye. Ñun nag xasida yi moom dañ ciy liggéeyal sëñ Touba, te jëmm jooju nga ma àndal moom mën na see seetal lu bari, muy sëñ Jaase ak ñi nga xam ne dugg nañ. Maa ngi siyaar sama jëwriñ ci dugg léegi muy sëñ Wàdd, moom kenn la ci man. Bi ne ci daara ci tuut tànkam laa woon. Maa ngi koy siyaar, di siyaar sëñ Mamadou Diagne, ñoom ñëpp rek bawuma kenn ak mboolem famille bi. Waaye xasida yi moom dañ cey liggéeyal sëñ Tuubaa rek, lu nu ci fekk baax na, li naan lu nu ci góobee daal gar ko. Waaw, ndax man dama gëm ni sama teraanga àdduna ak alaaxira sëñ Tuubaa ko yor tamit ma koy jox. Ajuwul ci bu may nit di ma woo di ma jàngloo mu jox ma mu ñàkk maa jox. Yenn sax dinaa ñëw ci barab du ma fa jëlee dara, Su ma tegoo ci télé bi Sëñ Tuubaa fekk ma fa. Loolu moom wax dëgg Yàlla sama diggante ak Sëñ Tuubaa la waaw.
Sëñ bi rek, sëñ bi. Émission bi moom tawfeex na trop, wax dëgg Yàlla, lii moom sëñ bi rek waaw. Am na ku ne ci ligne bi, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, tur bi ak fan ngay wootee?
Maa ngi woote Thiès. Man la Baye Laye Sy. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw, bisimilah, ñu ngi lay dégg.
Waaleykum salaam.
Waaw kay, man la Baye Laye Sy Nasru Minallah.
Jëwriñu sëñ Cheikh moom sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Saliou Thiès.
Feddali sunu kóllëre ak Talla Ndongo moomu.
Jërëjëf, jërëjëf.
Nga xam ne ñoo bokk lépp.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Ñoo ngi bëggee, ñoo ngi koy bëggee.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Laye.
Maa ngi jël nag sañ-sañu wax ci sama turu bopp ak turu Nasru Minallah yi yëpp.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Est-ce que
Ci mbégte gi ñu am.
Ndeysaan.
Ci ànd ak moom, mbégte mi ñu am ci invité bi ñu ko invité nii.
Ndeysaan.
Alhamdulilah.
Di ko sant, di ko ñaanal gudd fan lool te ànd ak wér.
Ndeysaan.
Amiin, amiin, amiin.
Sunu ànd ak moom sama borom def mu yàgg lool.
Jërëjëf, jërëjëf.
Amiin yaa rabbi.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Yàgg fi lool te ànd ak wér. Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Baye Laye, jërëjëf.
Jërëjëf Baye Laye.
Nan bu baax. Moom moomu mooy jëwriñ sëñ Cheikh Mbacke.
Est-ce que
Ndax mboolem taalibeem yi nekk Thiès moo ca mag.
Est-ce que
Moom ñoom sëñ Pape Fall, ñoom sëñ Sakho. Ñu yor foofu liggéey bi, sëñ Jaase mii yor ko Tiwaawan.
Est-ce que Waaw, kon xam naa sama technicien may dugalal publicité rek, balaa nit ñee duggaat ñu door a ñëwaat ci plateau bi àggale li des incha allahu rabbi.
Waaw.
Tivaouane Télécom, Tivaouane Télécom Thiam et frère nekk ci dëkk bu sell bi di Tivaouane, di yëngu ci wàllum téléphone portable. Yéen ñi amoon njàqare wala jafe-jafe ci am portable bu baax, seen njàqare jeex na. Tivaouane Télécom Thiam et frère nekk ci Tivaouane ci étage yu kanji kanji yi, danañ fa jaay mboolem marque original portable boo bëgg, danañ fa def réparation, décodage ak flash. Foofee ca Tivaouane Télécom it mën ngeen fa am ay accessoires yu mucc ayib te original, lu ci mel ni pochette, chargeur, colle blindé wala batterie originale wala carte mémoire. Ak Tivaouane Télécom Thiam et frère, seen gérant di Jaaji Thiam, mën ngeen faa am lépp loo leen soxla ci portable ak la ca aju. Yemuñu foofu, wut nañ ay tablettes yu mucc ayib pour xale yi ci jamonoy vacances yi, ay tablettes yoo xam ne ni programme nañ ci ay jeux yu neex ngir xale yi bañ a doxi ci vacances yi. Ak Tivaouane Télécom Thiam et frère nekk ci Tivaouane ci étage yu kanji kanji yi, gérant ba di Jaaji Thiam, mën ngeen leen a woo ci numéro yi 77 540 44 68 wala 76 011 62 62. Tivaouane Télécom Thiam et frère, gérant ba di Jaaji Thiam, ñoo leen di ñaanal tabaski jàmm ak salaam.
Jërëjëf sama technicien, yooyu ñoo ngi lay ñaanal bu baax a baax, yàgg fi lool ci ànd ak yàgg liggéey Sëñ Tuubaa, ndax wax dëgg Yàlla liggéey bi da ciy def lu am solo. Ci képp koo xam ne invité na bu ñëwee fii day def ay teraanga, ndax sa day jënd kafeem di lépp loo xam se ne xéwal la, da koy defal mbokki taalibe yi nga xam ne si ñooy ñëw fii. Loolu ci lu am solo la ci nekk liggéey boo xam se ne si sëñ bi rek moom moo la mën a fay. Yal na la fay ca sëñ bi moom bu la fay nga xam ne fay na la ci liggéey Sëñ Tuubaa rek moo wër. Sëñ Yuusu ñoo ngi la koy ñaanal, wax dëgg Yàlla gis nañ taxawaay yi nga xam ne si am na ci mbokki taalibe yi nga xam ñooy ñëw fii ci émission bi. Waaw, kon di la ñaanal rek ba pare day daal di ñëw gérer technique bi boole ci di ko mën di leeral ba ñëpp di ko mën di jot. Am na ko ne ci ligne bi, salaamaaleykum.
Waaw, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ bi tur bi?
Man la Seydina Ousmane, maa dellu si waat rek. Bëggoon wax a Baye Talla.
Bisimilah.
Waaw, bisimilah.
Waaw, Baye Talla.
Waaw.
Maa ngi tuub de, damaa seetlu woon sama jëwriñ boobu Baye Ndiasse Samb bu Tiwaawoon.
Ndeysaan, ndeysaan.
Est-ce que Baye Ndiasse?
Di jëwriñu xidma waajal Xelkom.
Baye Ndiasse, waaw, mi ngi lay dégg.
Moom it di jàmbaaru Serigne Saliou lool.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Moom bëccëgam lépp Serigne Saliou la.
Est-ce que
Wallaay dëgg la.
Ak yitteem.
loolu rek
Wax dëgg Yàlla, ñu ngi rafetlu bu baax teewaayam foofu ci émission bi.
Est-ce que
Te di ko ñaanal suñu borom guddal ay fanam, wéral ay yaxam.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Amiin, amiin.
Waaw, naa nuyul ma ko bu baax a baax, Baye Ndiasse moomu toog. Ndiasse Samb.
Mi ngi lay dégg, mi ngi lay dégg.
Moom day jàmbaar lool moom it.
Waaw.
Macha Allah.
Est-ce que loolu rek am solo de, waaw.
Ñu ngi koy suivre en direct nii di gis lépp.
Jërëjëf. Est-ce que jërëjëf.
Yàlla na Yàlla dooleel, jërë ngeen jëf.
Amiin yaa rabbi, amiin, jërëjëf. Waaw, macha Allah, ci ñi nga xam ne si sit ñu ngi bàyyi xel émission bi, di woote ak di ko bàyyi xel, di leen ñaanal rek ngeen gën a di abonné ci chaîne bi nag, da ci chaîne yi di Moukhaddamatoul TV ak Mbaaru Xasida TV, ndax seen yooyu nekkuñu fi lu dul liggéey Sëñ Tuubaa rek, ca kenn du xool ci biir ba xebel leen ci bee ci leen lu dul rek daanaka liggéey Sëñ Tuubaa. Kon nag ku ci man di dugg rek di ci abonné, abonné du nekkul loo xam da nga koy fay, ndax léeg-léeg ñun nit ñi la abonné bi ñaata laay fay, parce que abonné ci seen YouTube wala yooyu amul fay. Ngay dugg am na fu ñu def s'abonné, nga abonné mën a partager di affaire yi, ndax loolu mooy tax liggéey bi gën a am tawféex. Waaw, ndax am abonné gi da ciy am solo, ndax tey day tax nit ñi di ko mën di seetaan. Kon ñoo ngi koy sàkku ñëpp rek, ñi nga xam ñooy bàyyi xel émission yi, ñu ciy abonné bu baax a baax, ndax day tax bu ñu lancé direct it ngeen di ko mën di seetaan ci heure bi nga xam ne seen lancé nañ ko. Sëñ Mor Talla, macha Allah, émission bi wax dëgg Yàlla ñëpp kontaan nañ ci. Xam naa tey sama technicien heure bi daana fekk man maay sax moom heure bi jot na, waa tey daa waa dégg wax ba heure bi jot. Waaw, kon xam naa xasida ngeen wax nii di wakkaan àqan wala kii da nga ciy laal rek, bu ko defee nga ñëw ci olofal yi nga xam ne si it am nga yéene jàng ko, bu ko defee rek ñu door a mën a ñaan. Bismillah.
باركت لي يا ربي في عرفة وخيرها وجدت بالمخروف. ملكتني بكونك الكريم ما خاد لي التبصير والتكريم. أتيتني ما قلب أنسى كل ما مدى من الدر ما أدس لما. كما من ما لوك ونات بما لخير ساق كل من جات. أكرمني بقل والله أحد ربي ولم يكن له كفوا أحد. نجاني الله مغرم السماء تناجيا به كفاني الكمد. وجعل أكرم أكبر الكرام ودرري بخير رد سلام. أسأل كونة خزيدة خارقة لحادة مفيدة. يا حي يا قيوم صل بسلام على الذي جاء بأحسن الكلام. على الذي جاء بأحسن الكلام. صل وسلم وتقبل الكلام. من على خارج الغرف بما يفاق سنة من مخروف. لنا جمل حروف خالد الربا يا من كفاه ذا الغرور والنبا. ولي يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا مكرم يا ناجاك عبدك الخديم سلام مسلما على مساسم الخلا. نجاك عبدك الخديم سلام مسلما على مساسم الخلا. Ma jóg jéema ma jóg fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba. Ku gëm Yàlla gëm Yonent liggéeyal Sëriñ Tuuba. Maxaamaam Sëriñ Tuuba amul xaw su mun ko may wa yaxluqu ma la ta'lamuun ay Sëriñ Tuuba. Cheikh Saliou Mbacké, Cheikh Saliou Mbacké, inna lillahi war nano inna ilayhi raji'un. Ndegam borom kun fa yakoon lii la dogal ci Saliou.
Inna lillahi war na noo inna ilayhi raaji'uun. Ndegam borom kun fa yakoon lii la dogal ci Saaliw. Jullit dafay nangu dogal, murit dafay jëfe ndigal, nangu dogal jëfe ndigal, lii moo nu war ci Saaliw. Xoqal bu gaaw, xoqal bu gaaw war na nu moom ci Seexi Saaliw mi nu moom. Yàlla ko def amul moroom, kenn dootu mel ni Saaliw. Seex Saaliw Mbàkke, Seex Saaliw Mbàkke, Seex Saaliw, Seex Saaliw danoo bëggoon a mi doom, yëkkati leen indi ci moom mu defari baay defari doom, lin mébétoon ak yàggul. Adduna yow jëf ji nu def, yaa mën a war te mën a gaf, loo mën a génne duñu saf, yàq nga loo dootul defar. Ku def ci ñun lu baay deful, ku def ci ñun lu yaay deful, aska di jaay ak ki gisul, adduna yaa bon ñàkk ngor. Waa Sénégal jóg leen te waaj ndegam ka daa jox waaju laaj ba fa joxaale ko du laaj, moo xëy ni mes kenn du fi sar. Tarbiya tey ne mi ngi jooy, tarxiya yit nee na la wooy, xuraanu jooy, tawbatu jooy, kenn gisatul kileen di yor. Ay waay ku deeti yor gone bu mata mat di wet gone, malay maam si saa su ne muy xeeb jëfam tanaa du mbër. Ku weddi lii demal lagan, isaa di mbër moo manu gat, yaaram la wuuta naag sagam, Bamba ko ñaar si xarnu bi. Seex Isaa, Seex Isaa, ku weddi lii demal lagan, Isaa di mbër moo manu gan, yaaram la wuta naag sagam, Bamba ko ñaar si xarnu bi. Seex Ibra Faal, Seex Ibra Faal, Seex Ibra Faal, Seex Ibra Faal, sant la war naa bada ta sant Seex Bamba ak Muhammada. Yàlla gërëm na la ba jox la sañ-sañ, ngay fal di fole ku la neex jar nga kañ. Seex Ibra Faal jaraw lak, yow ku la bañ faal dana lakk, yow mal xiyaam kun fa lakk dala bañoon te tuub ko. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Addunaay faal warit neen, addunaay faal warit neen, ndeke suuf yaa nuy mujjee. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Danda goor faal sikaro, daamal goor faal digala, wadabina waxayna wa kullana وعلنا حسن الختام ربنا وصليا على نبي وسلمي وقت به حاجة كل مسلمي وقت الحوائج التي لدامو في خدمة وابلون ما رامو.
Amiin yaa rabbi, amiin. Jërëjëf, jërëjëf, macha Allah, macha Allah, Serigne Mor Talla Ndongo, émission bi macha Allah, xol yi sedd na guy, xol yi sedd na guy, wax dëgg yàlla ñëpp kontaan nañ, di la ñaanal tawfeex ak taysir rek ba fépp foo xam bëgg nga faa yegg liggéey Sëñ Tuubaa rek, su ma defal la ci ndam yi kawe. Di ñaanal képp koo xam ne si ni yaa ngi woon de seetaan en direct wala ngay commentaire, loolu lépp rek ñoo ngi lay ñaanal tawfeex ak taysir ba ki nga xam ne si ni si mooy Sëñ Mor Talla, su ma defal ko tawfeex ba yéen am liggéey Sëñ Tuubaa xas su ma defal ko ndam yi kawe. Ndax di naan ab jàngkat rek li ma xamante moom dajee ci ay jàng rek ci leen xamante mu nekk di jokkoo ba yàlla def lii am. Wax dëgg yàlla ca nekk koo xam ne si ni siit yàlla da ko may loo xam ne moom da di sëriñ ba pare di dem. Waaw, macha Allah, di ko ñaanal tawfeex bu baax a baax, wax dëgg yàlla, ndax dafa baax. Wax depuis bi nga xamante ba léegi da lay ne woo di la nemmiku, nekk ku baax ca mën a jàng nag, waan teewul da ko jël lépp teg ko ngir Sëñ Tuubaa rek.
Wax dëgg Yàlla ñu ngi ko ñaanal bu baax a baax, di ñaanal képp koo xam ne si yaa ngi bàyyi xel émission bi chaque altine incha allah. Altine bi passé nag ñoo ngi koy jéggulu ndax da amoon benn kii moo taxoon bi passé amul. Wante incha allah dinañ bàyyi fexe ba daal muy bañ a jël daal, ndax mbokki taalibe bi moom dañ koy soxla bu baax a baax a baax. Di nuyu suñu Yuusu bu baax a baax ak bëgg Bamba mi nga xam ne si bu ñu waxee mbaarum xasida yi moom mooy nekk coordination bi di jëwri ne ci liggéey bi fii, di xam ne fulk bi nga xam ne si moom lañ taxaw fii ci mbaar mi. Sëñ Yuusu mi di jëwri ñi nga xam ne si ni koor gi ne dañ fi jàng fulk bu pare tëj ko yët sëñ Muntaxa fulk bi mu defal leen ñaan ba déwénaat. Moom mi dafa bokk ci coordination yi ak mboole ñi nga xam ne si ne ñooy di saytu liggéey boobu. Di sëñ Ndiasse yooyu ñoo ngi lay ziar bu baax a baax, di la ñaanal tawfeex, di fasante yow kóllëre, ndax am ñu ni taalibe moom bu gisee taalibeem lu def rek lu fasante kóllëre rek. Di sëñ Mortala mit ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Kon dañ ne daal di bàyyi kàddu gi rek nga def sa kàddu yu mujj, bu ko defee ñu ñaanalante ba beneen yoon incha allah rabbi.
Waaw, jërëjëf sëñ Mbaye. Sunu wasila wi Serigne Wade doon tudd léegi si biir bi mu wootee, muy sëñ Xalil Mbàkke, ñu ngi koy ñaanal na mu yàgg fi, ndax danoo téye saaxir téye nu baatin. Lim loolu la su ma ko waxee ñëpp dañ ko xam. Man awma ci moom sago, waaye sëñ bi tamit bëgg la nu boppam ba ñun ñu xam. Waaye na ñun sunu bëgg rek Yàlla na ko Yàlla téyel. Sëñ Mbaye, ñu ngi lay sant bu baax, di sant sëñ Yuusu, mais yàgg naa koo xam na, waaye na tey jii la Yàlla gën a dogal lii, ndax bisu xasida Tiwaawan bi dama ciy ñëw daan ko jaar ci sëñ Malick Dieng, moom tamit ñu ngi koy ziar, ndax Tiwaawan moom jànkat yi ma fi ëpp lu ma fi dugg bariwul. Sëñ Jaasi mi bis bu mu fi taxaw rek ñun ñoo koy taxawee. Kon sant nañ bu baax a baax a baax sëñ Mbay, li ngay wax si ñun na lépp Yàlla da koo def ci yow, ndax li ne si suuf moo ne ci kaw. Nit moom bu oyofee rek ab cere nga fa, ndax diisaay moom amul njariñ. Ñu ngi siyaar bëgg Bàmba mi, turam bi neex na lool, moom de sopp nañ ko moom. Ñun ak yow dëgg Yàlla ñu ngi bëgg di ñaanal sama waajur ak sama mboolem ay rakkam, soxna Soora Kayre, Yàlla guddal fanam te wéral ko. Di siyaar ñi nga xam ne ñoom la ma Yàlla booleel te ne sa kër ga, muy soxna yi nga xam ne ñoom laay àndal di liggéey Sëñ Tuubaa. Maa ngi leen di siyaar bu baax ñoom ñëpp. Waaw, di siyaar na mboolem na famille ndongo yéen, mboolem famille kër jëwli, mboolem daara yëpp rek. Wax dëgg Yàlla bu ne mox ak daara xidma ak nasru minallaahi, gis nga yal na Yàlla dolli tawfeex bu wér a wér wér. Bég nañ daal, sunu xol sedd na, ndax émission bii ngeen nu invité te Yàlla dogal nii ñu def ko nii te nekk ci safar bi. Yéen man maa leen war a sant, maa leen war a gërëm. Waaw, man maa leen war a sant, maa leen war a gërëm. Maa ngi ñaan na ña sit yi nga xam ne ñoo koy def, muy Muxaddamaat TV ak mbaarum xasida yi, Yàlla na àgg foo xam ne day kawe yéen seen njort, te rafet na ci njort, ndax Sëñ Tuubaa moom lépp lu koy liggéeyal kaw rek la jëm, du jëm suuf. Te nii ngeen koy defee sell na lool. Ñu ngi sant tamit ci barab bii nga xam ne dañ ko fi defee, di fi jàng fulku bi, sëñ Yuusu mi di ko taxawee. Sëñ Mbay nga fexe ba ma dugg di fi jàng xasida. Sant nañ ci bu baax a baax a baax a baax, ndax xam na di si fulku. Jërëjëf, jasaakumulaa xayr.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon dañuy daal di yemale foofu émission bi rek beneen yoon, di ñaan tawfeex ak taysiir ak képp koo xam ne si ni yaa ngeen bàyyi émission bi xel. Di sant ñi nga xam bëggoon nañoo dugg ak ñi amoon yéene dugg te mun ñoo dugg, ñoom ñëpp ñu leen di jéggalu, di leen ñaanal tawfeex ak taysiir. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Tivaouane Télécom, Tivaouane Télécom Thiam et frère nekk ci dëkk bu sell bi di Tivaouane, di yëngu ci wàllum téléphone portable. Yéen ñi amoon njàqare wala jafe-jafe ci am portable bu baax, seen njàqare jeex na. Tivaouane Télécom Thiam et frère nekk ci Tivaouane ci étage yu kanji kanji yi, danañ fa jaay mboolem marque original. Décodage ak flash.
Foofee ca Tivaouane Télécom it mën ngeen fa am ay accessoires yu mucc ayib te original, lu ci mel ni pochette, chargeur, colle blindé wala batterie original wala carte mémoire. Ak Tivaouane Télécom Thiam et frère, seen gérant di Jaaji Thiam, mën ngeen fa am lépp loo leen soxla ci portable ak la ca aju. Yemuñu foofu, wut nañ ay tablettes yu mucc ayib pour xale yi ci jamonoy vacances yi, ay tablettes yoo xam ne ni programme nañ ci ay jeux yu neex ngir xale yi bañ a doxi ci vacances yi. Ak Tivaouane Télécom Thiam et frère, nekk ci Tivaouane ci étage yu kanji kanji yi, gérant ba di Jaaji Thiam, mën ngeen leen a woo ci numéro yi: 77 540 44 68 wala 76 011 62 62. Tivaouane Télécom Thiam et frère, gérant ba di Jaaji Thiam, ñoo leen di ñaanal tabaski jàmm ak salaam.